Di waxtaan ci doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fan yi nu weesu waxtaanoon ci lañuy tudde sulhul Hudaybiya. Te jii nu ñëw ngir waxtaan ci li ñuy tudde xaswatu fatxi Makka. Fatxu Makka mooy fatxu gi gën a mage, mooy fatxu gi nga xam ni ci la Yàlla terale diineem, yëkkati ci martaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kuréelam. Mooy fatxu gi nga xam ni ci la Yàlla xettlee dëkkam boobu te mooy Makka, xettali ci kaabaam goog yi nga xam ni mooy xiblab jullit yépp. Ci fatxu googu yi ci la ko xettalee ci loxo yéefar yi. Mooy fatxu gi nga xam ni waa suuf bég nañu ci, waa asamaan bég ci. Mooy fatxu gi nga xam ne gannaawam ci la nit ñëpp dugge ci diine Yàlla, doon di def ay mbooloo di dugg si. Mooy fatxu gi nga xam ne ginnaaw bu mu jàllee ci la suuf sépp leer ak diine, leer ci turu Yàlla, leer ci ak jaamu Yàlla. La ko sabab nag, xam ngeen ni wax fan yi ñu weesu doon nañ waxtaan ci sulhul Hudaybiya. Waxoon nañ ci ni bokkoon na ca tomb ya ñu tomboon gannaaw buñ gàllankoore yonente bi, mayuñu ko mu àgg ca Kaaba ga. Bokk na ca tomb ya, dañ ko wax ni ko képp koo xam ne nag bëgg naa dugg ci sa biir kaaraange ci ñi bokkul ci waa Xurayshin, mayees na ko ko. Naka noonu ko bëgg a dugg ci kaaraange Xurayshin ci ñi dul waa Xurayshin, ba tey mayees na ko ko. Ci noonu ci la qabilatu Xuzaa, giiru Xuzaa, dugge ci biir kaaraange yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàppalante ak moom ci buy neex ak buy naqari. Qabilatu Bakar ñoom dugg ci biir kaaraange yi Xurayshin, di ànd ak ñoom ci buy neex ak buy naqari. Xam ngeen ni ñaari xabila yooyu dañoo doonoon ñoo xam ni ak mbañante gu xóot dafa nekkoon ci seen diggante. Ñu daan xeex di rayante diir bu yàgg. Bi loolu amee nag, ba kóllëre googu wax diggante Xurayshin ak Islaam, ba qabilatu Xusaa dugg ci biir kaaraange yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ca déwén sa rek la arab yi daje ci kaaba gi, te niñ ko baaxoon a defee mooy fu ne rek ak giir dana fa jóge di ñëw di aj ci kaaba gi, sampoon fa seeni xërëm, di ko jaamu, di ko ñaan. Ca déwén sa ñu waaj ngir jëm si foofu yi, waaye xabilatu Bani Bakar bi mu gisee Xusaa ci béréb bu ñuy wax Alwatiir, mu occasionné ci ni mbooleem ñi ñu ma rayaloon tey ji dinaa ko fayu. Jékki-jékki rek génne seeni jaasi, fekk seen kilifa di ko ñuy wax Nawfal ad-Dayli moo bocc jaasim rek daal di ànd ak Banu Bakar, ñu dal ci kaw Bani Xusaa, di leen rey rey gu metti. Waa Qurayshin daal di occasionné ci lëndëm gi, ñoom itam daal di ñëw jàppale Bani Bakar ci rey googu ñu rey giiru Xusaa. Ñu di leen topp di rey bañ dugg ci biir xaram bi, am ci ñu wéeru ci ridoy kaaba gi, jàpp ci ngir làqutu. Waaye teewul rek ñoom seenu kéefar daanaka ak kéefar du nangu mukk worma ju dëggu ci seeni xol. Ba tax na bi mu àggee ci biir, bi ñu toppee Bani Xusaa ba ñu àgg ci biir kaaba gi làqutu ca, ñu bari dañoo wax Nawfalu Dayli ni ko: yaa Nawfal, alxaram alxaram, ilahaka ilahak, ni ko moytul xaram bi, fàttalikul sa borom, yaa ngi dugg ci biir kaaba gi te fii kenn daw fi rey nit. Waaye ana lu mu tontu? Mook ñi mu àndal ci waa Qurayshin dañoo wax ni laa ilaha lahul yawm, tey jii am yàlla amut.
Muy Banu Bakar amuñu am yàlla tey, di leen rey rey gu ñaaw a ñaaw ci wetu néeg boobu nga xam dañu ko daan warmaal naka jekk. Waaye loolu nag mooy ak kéefar. Ak kéefar moom li muy tekki mooy worma ju mu la wax ni la warmaal naa ko it, ay wax la rek, waaye mënuñu ko dëggal. Ci noonu yi ci la ku ñuy wax Amr ibnu Salim al-Xusaa'i daal di gaaw dem Madina seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee, mi ngi ko fekk ci jàkka ji, mu toog ci biir saxaaba yi, mu dal di yëkkati xasida gi di sàkkoo xettali ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa rabbi inni naashidun muhammada xilfa abina wa abihil atlada qad kuntumu wuldan wa kunna walida summa taaslamna walam nanzi yada fansur hadaaka allahu nasran uyida wad'u ibadallahi yatu madada fihim rasulullahi qad tajarrada abyada misla albadri yasmu suuda in siima xasfan wajhuhu tarabbada fi faylaqin kalbaxri yajri musbida inna qurayshan axlafuuka almawcida wa naqaduu miisaaqaka almuakkada wa jacaluu lii fi kudaa'in russada wa zacamuu an lastu adcu axada wa hum adallu wa aqallu cadada hum bayyatuuna bilwatiiri xujjada wa qataluuna rukkaan wa sujjada. Bi mu taree bayit yi te mooy yàlla maa ngi jafandu ci yow di woo Muhammad mi amoon kóllëre ak sunuy baay. Daal ni yonente bi da ngeen a nekkoon ay doom, nu doon seeni way jur. Te loolu ni ngi ci jublu junju ni ndeye Abdu Manaaf, te mooy Xabi di soxna Xusa yi ci Bani Xusaa la bokk. Moo tax mu ne ko xat kuntumu wuldan wa kunna walida summata aslam na walam nansi yada. Léegi nag jébbal nanu te nocci wunu sunuy loxo. Maa ngi sàkku ci yow ndimbal lu dëgër, na nga woo jaami yàlla yi ñu ñëw ak doole jàppale sunu. Wax ko ba ni ko nag waa Quraysh na nga xam ne kóllëre ga ñu seqoon ak yow firi nañu ko, te fekk nañu ñuy rukkoo ak di sujjóot, ñu rey nu rey gu metti, fanaane nu rey ca fa ñuy wax watiir. Waaye ana lu yonente bi tontu bi mu waxee ba noppi? Bi mu daaneele rek, yonente bi dane ko nu sirta yaa Amr ibn Salim, dimbaleef na la yow Amr ibn Salim. Daal di jóg ca saase laxasaay. Yonente bi nag dafa baaxoo woon ñaare fu mu masaan di bëgg a dem du dëgg wane dëgg dëgg fa mu jëm. Mu daal di jóg rek dajale Abu Bakar ak Omar ak ñi nga xamante ni ñooy encadrement yi, ni leen damaa jëm ci ab xare, waaye nag xamuñu fan la. La yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaje. Waaye Abu Sufyaan banu waa Qurayshin xam nañu def nañ lexor, xam nañu ni kóllëre gi ñu seqoon ak yonente bi firi nañu ko. Bi ñu waxtaanee dañoo dal di yabal Abu Sufyaan ngir mu ñëw yeesal si kóllëre gi ak gën koo dëgëraatal. Ba ñu waxtaanee ba noppi rek, yonente bi mu mel ni yàlla daf ko wax yu, ndax dafa daan ni li ma leer di mooy balaa yàgg da ngeen fi gis Abu Sufyaan mu ñëw ni day yeesal si kóllëre gi, waaye nag maa ngi leen di xaar. Mu demee noonu mu ko waxee. Bañ waxtaanee ab diir la Abu Sufyaan ne jaseet. Ba mu ñëwee it mi ngi jaar ci kër doomam ji ñuy wax Ummu Habiba, ndax yonente bi moo ko yoroon, soxna si yonente bi la. Bi mu ñëwee ci nekk Ummu Habiba, daal di jawali laltaay bi ñu lalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg caa toog. Soxna si daal di lem der bi, daal di koy taxañ, te doomam la moom Abi Sufyaan, waaye nag ngëm leerug ngëm moo nekk ci xolam. Bi mu taxañee der bi yonente bi daan toog te Abu Sufyaan bëgg cee toog, Abu Sufyaan ni ko waaw, ndax waaw maag laltaay bii nga lalle ku la ci gën a maa gën laltaay bi wala laltaay bee ko gën? Laltaay bee ma gën. Ummu Habiba ni ko lii laltaayu yonente bi la, te yow ab yéefar nga bu sobew. Mu ni ko cëy, xam naa ne lu bon dal na la sama gannaaw de. Loolu rek la ko daal di tontu, lu bon dal na la sama gannaaw. Daal fay jóge dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Demee ci yonente bi wax ak moom, waaye yonente bi nangu ko tontu. Mu jóge fa dem ci Abu Bakar wax ak moom, ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu yeesalaat kóllëre gi doxoon suñu diggante. Abu Bakar ni ko Xalaatuma ko, du man maay dem di wax ak yonente bi ci loolu. Mu dem ci Omar ibn Xataab ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu mën a yeesal kóllëre gi. Omar ni ko man maay dem di leen tinul ci yonente bi, yéen yéefar yi, su ma amutoon lu dul fepp suuf bu ma xeex ak yéen dinaa xeex ak yéen. Mu dem ci Ali ibn Abi Talib, booba Fatima nga fa, Xasan di toll ci gone gu tuuti di raam nekk seen kanam. Mu ne ko yow Ali, yow de yaa ma fi gën a jege ci mbokk, dama am itte ju ma andi nag te bëgguma dellu mukk ci ni ma dikke woon di sooy, dama bëgg nga tinul ma Muhammad mu nangul nu yeesalaat ko dara gi. Ali ni ko ay gore, yonente bi da nga xam ne dogg na ci mbir moo xam ne kenn mënu ca wax ak moom jamono benn toll. Mu gestu Fatima ni ko ndax doo digal sa doom ji mu xett li nu, mu doon ak xett li ci diggante leen ñi, bu boobaa dana doon sangu ba arab yi ba addunay tukki. Mu ne ko sama doom ji agul foofu, agul ci martaba boobu, te it yonente bi da nga xam ne lii mu nekk kenn nu mënu ci wax ak moom. Ba fi nag suuf si xat lool ci Abu Sufyaan, mu amuk jaaxle, yaa jaaxle daal ne Ali lu ciy pexe. Ali ni ko ah xawma lu ciy pexe, lu weesu demal ci biir mbooloo ma ngeen leen, yéen mbooloo mi maa ngi sàkku seenu xett li ngeen xett li ma. Léegi mu daal def noonu, waaye kenn waxu ko dara, kenn neewu ko waaw, kenn neewu ko déet. Mu daal dem ci waa Quraysh, ñu ne ko lu xew? Mun leen wax na maag Muhammad ci mbir mi, waaye tontuum. Dem naa ci Ibnu Abi Quhaafa te muy Abu Bakar, waaye fekkuma fa aw yiw. Jóge naa fa dem ci Omar ibnu Xataab, ma gis ni mooy noon bi gën a noonu ci noon. Ma jóge fa dem ci Ali ibn Abi Talib, moo ci gën a nooy, moo ci tane. Mu jox ma ab xalaat boo xam ne def naa ko. Ñu ne ko lu mu la wax? Mu ne dañu ma da ngay dem ba ci biir mbooloo ma nga taxaw ni leen yéen mbooloo mi maa ngi sàkk ci yéen xeet li ko. Ñu ne ko def nga ko? Mu ne waaw. Ñu ne ko ba nga ko defee ndax Muhammad tontu na ci dara? Ñu ne ko mun leen déet, Muhammad tontu dara. Ñu ne ko ah yow kooku dalaa foyee, yow kooku dalaa foyee. Noonu la yonente bi dal di waaje ngir jëm Makka nag, ndax gannaaw kóllëre gi ñu seqoon ak moom firi nañu ko, dara disul nag lu weesu daal di jóg. Yonente bi daal di joxe ndigal ni na ñëpp waaj, mu dajale ci ab arma lu mat 10,000 nit. Yonente bi daal di ñaan Yàlla ni ko nanga ma gumbaalal seeni bët te sakkal ma seeni nopp ba ma mën a bett Qurayshin ca seenu dëkk te duñu dégg ci man dara. Bokk na ci nëbb gi mu doon nëbb sax, àgg na ci yebal benn sariya boo xam ne mat nañ 8 nit, Abu Qataada jiite ko, ni leen na ngeen dem ci Batnu Idam, ndax buñ jógee xaj na ñu jàpp ni Batnu Idam lañ jëm, waaye nag dafa baaxoo woon bu jógee même bu jëmee Màkka it ñu ñi nga xamante ne ñooy encadrement yi xaj na mën na leen ko wax, waaye nag ñëpp duñ xam fu mu jëm, day jiitu rek mbooloo mi topp ci ginnaaw. Bi mu yabalee ñooñu ñu jëm Batnu Idam, xaj na nit ñi danañ jortu ni kon ci wet yooyu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëm. Ba niñ déggee ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma nga Makka, ñu fekki ko fa ñoom ñooñi. Ci biir loolu nag am na xew-xew bu am, muy ku ñu wax Xaatib ibnu Abi Baltaa, dafa dal di bind ab bataaxel yónnee ko waa Quraysh di leen wax ni leen Muhammad yonente bi mi ngi waaj ñëw. Waaye ni Yàlla baaxoo àndeek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy lépp lu jóg mu xamal ko ko, dafa yabal Jibril mu ñëw ni ko am na ku bind secret bi di ko wax waa Quraysh, jigéen ja ko yor ma nga barab sàngam. Yonente bi daal di yabal Ali ibn Abi Talib ak Miqdaat ak Zubayr ibn al-Awwam ak Abu Marsad al-Ghanawi ni leen dem leen ba ak rawdatu xaax, am na jigéen ju fa nekk yor na ab bataaxel bu jëm ca waa Quraysh, na ngeen gaaw dem dab ko nangul ma bataaxel boobee andil ma ko. Ñu daal di gaaw dem ba àgg ca barab boobee fekk fa jigéen ci, ñu wàccee ko gileem nga mu waroon, daal di ne ko ana bataaxel bi nga yor? Mun leen yoruma ab bataaxel. Ñu wisit raxla gi gisuñu bataaxel bi. Ali ibn Abi Talib ni ko waat naa ci Yàlla ni yonente bi du fen te moonu ko wax. Benn nag nga génnee bataaxel bi mbaa nu futti la fii ba nga def yaram ne lu ci gën a gaaw seetal rek. Bi jigéen ji xoolee ba xam ni lii ñuy wax dëgg la ci ñoom, mu ne Aliyun du mooyul, Aliyu du mooyu, mu daal di làmbu ron lett yi génnee ci bataaxel bi, ronu musoram mu génnee ci bataaxel bi jox leen ko.
Ñu daal di dëpp ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu indee bataaxel bi, yonente bi woolu Xaatib ibnu Abi Balta. Bi ñëwee mu ne ko: yow Xaatib, ma haza ya Xaatib, lii lan la? Xaatib ne ko: bul ma gaawtoo mukk yow yonente bi Yàlla bi, ndax man de ab jullit laa, ku gëm Yàlla laa ak yonente bi, murtatuma, wecceewuma sama diine, waaye nag man dama doon ku takkoo woon ak waa Qurayshin te bokkuma ci ñoom, te it dama faa am ak njaboot ak i doom, oo ma genn jegeñaale gu ma seq ak ñoom guñ ma mën a aarale sama njaboot googi. Te ñi ci des ñëpp, mboolem ñi nga fi nekkal, ku ci ne am nga jegeñaale goo jegeñaale waa Qurayshin bañ mën la cee aarale sa njaboot. Loolu ma waral ma bind bataaxel bii ngir neexale leen ko, ngir ñu mën maa aaral sama njaboot. Lii rek laaj jublu, waaye ab jullit laa, naa fekk ma gëm naa Yàlla ko yonent. Foofu Omar ibn Xataab jóg ni: yow yonent bi Yàlla bi, bàyyi ma ma rey ko, ndax kii ab yéefar dafa war Yàlla akub yonent, ab naafeq la. Yonent bi ni ko: déedéet, ndax kii bokkoon na ci waa Badar. Ni ko: yow Omar, xanaa xamoo ne Yàlla yerndu na waa Badar, ni leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Foofu Omar ibn Xataab daal di tàmbalee jooy, ni ko: allahu wa rasuluhu alam. Nii la Yàlla làqe mbirum yonante bi ba nim àgge Màkka, waa Quraysh xelmati wuñu ci dem. Bi 10 fan wéyee ci weeru Ramadan ci atum 8 ci gàddaay da yonante bi bàyyi ko Madina dem Makka, ànd ak lu mat 10,000 nit ci saxaaba yi. Madina mu bàyyi woon fa ku ñuy wax Abu Rihm al-Ghifari ngir mu wuutu ko fa. Bi mu demee ba tollu fa ñuy wax al-Juhfa, wala mu weesu ko tuuti, fa la dajeek baayam bu ndaw ba ñuy wax Abbas ibnu Abdul Muttalib. Fekk dafa génn ànd ak njabootam ngir jëbbulu si di gàddaay yi jëm si ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu la dajeek Abbas moom yi mu ànd ak njabootam jëblu. Bi yonent bi demee ba tollu al Abwa, mu dajee doomu baayam ju ñuy wax Abu Sufyaan ibnul Xaaris. Xaaris moomu doomu Abdul Muttalib la, ak doomu bàjjanam ku ñuy wax Abdullahi ibnu Abi Umayya. Waaye bi mu leen gisee dafa dumoyu, ngir ñooñu dañ ko daan lor lor ju bare bare ak di ko ŋañ. Waaye Umu Salama mi àndaloon, soxnaam si mu àndaloon, ni ko: sa doomu baay bi ak sa doomu bàjjan di buñ doon ñi gën a texee di ci nit ñi ci sa wàll mukk. Ali ibn Abi Talib daal di wax Abu Sufyaan ibn al-Haris ni ko: waa demal ci, ni ko da ngay dem ci yonente bi, jaakaarloog moom, wax ko li mbokk Yuusufa ya waxoon Yuusuf, moom nga koy wax. Qaalu tallahi laqad aatharaka allahu alayna wa in kunna la xaatiin. Ni ko demal nga wax ko li, ni ko jooju wax dara du ko gën a rafet fi moom. Abu Sufyaan def loolu, yonente bi daal di koy tontu ni ko: laa tasriba, qaala laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Daal di koy tontu rek ni ko ak yeddeel kon du leen jot tey, yal na leen Yàlla jéggal ndax ku bari yërmande. Noonu yonente bi continué ab doxam, booba mi ngi woor, nit ñi it ñi ngi ci koor, ba mu àgg fi ñuy wax alkadit. Ndox la mu nekkoon ci diggante Asfaan ak Xadit. Foofu la yonente bi doge kooram, nit ñi it dal di dog, mu continué dox bi ba àgg fa ñuy wax Marru Zahraan, muy xuru wuñ daan wax Waadi Fatima. Foofu mu wàcc fa ci heure bu guddi, daal di digal arme bi mu àndal ñëpp ñu taal ay sawara, lu mat 10,000 taal am fa. Yonente bi dafa Omar ibn Xataab muy kii garde, mu doon gardien bi, mu jiite ñi garde arme bi. Noonu Abbas ibn Abdul Muttalib, ginnaaw bu jullit yi wàccee ci Marru Zahraan, mu jël gileemug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy war, génn di sàkku di wut mat.
Mu génnee dajanteeg Abu Sufyaan, moom itam mi ngi fekkoon mu gën di gëstu si ay xibaar ba xam lu xew. Abu Sufyaan mi ngi génn ànd ak ku ñuy wax Hakim ibnu Hizam ak Badil ibnu Warqa. Abbas nee na bi may dox ci guddi gi war gileemu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma dégg Abu Sufyaan mook Badil ibnu Warqa ñuy waxtaan. Abu Sufyaan ne ko sawara wu mel nii de musuma ko gis, musuma gis arma bu toll nii. Waaye nee na Badil ni ko lii de yaakaar naa ne arma bu Xusaa la, ñoom xare bi. Abu Sufyaan ni ko mukk, Xusaa tolluñ ni bareewoon ñii seen sawara it mënta toon, mënta sawara wu toll nii amuñ ko, mbooloo mu toll nii it amuñ ko. Abbas nee na ma xàmmee kàddu Abu Sufyaan, daal di koy woo ni ko Aba Hanzala, nee na mu xam sama kàddu, daal di may tontu ni ma Abal Fadli, ma ne ko waaw, ma ne ko waaw. Mu ne ma lu mu? Nee na ma ne ko kii yonente bi Yàlla la, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu àndal. Waaw, mu ne waaw, luy pexe nag gannaaw moom moo ñëwee nii ak mbooloo mu toll nii. Nee na ma ne ko bu la jàppee dana la rey de, bu jotee ci yow de sa los woowu danañ ko tàggale ak sa jëmm ji. Léegi nag li ma ci xam mooy waral ci gileem gii ma togg la, ginnaaw gileem ak yonente bi la duñ la xàmmee. Su ma demee ba àgg ci moom danaa sàkku ci moom mu may la, mu jégal la. Mu daal di war moom Abu Sufyaan ci gannaaw Abbas ci kaw gileem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu ànd ak moom sawara wu ma romb rek ci sawara yi jullit yi taal, ñu ne kii kan la? Waaye buñ gisee gileemuk yonente bi dañuy wax ne ah, kii de bàyyi taxu yonente bi la ci kaw gileemuk yonente bi. Ba ma romb sawara wu Umar ibnu Xataab, mu ne man haza, kii kan la? Daal di jóg ñëw jëm si ci man. Nee na bi mu gisee Abu Sufyaan ma togg, mu ne kii Abu Sufyaan noonu bi Yàlla bi, alhamdulillah, daal ne alhamdulillahi allazi amkana minka bi xayri haqqin wala ahdin. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na nu ma nu nga agsi fii te amuñ genn kuréel rek dox suñu diggante yéen. Daal di génn gaaw bëgg a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg a sàkku ndigal ci moom ngir rey Abu Sufyaan. Waaye Abbas nee na ma itam ma gaaw dàq gileem gi ngir jiitu ji ko ci yonent bi. Nee na ba ma demee ba àgg ci yonent bi, Omar it agsi. Nee na Omar daal ni yow yonent bi Yàlla bi, kii Abu Sufyaan bàyyi ma rey ko. Abbas nee na ma ne ko yow yonent bi Yàlla bi, kii maa ko xettali làq ko. Daal di toog, daal di téye ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di téye bopp yonent bi ni leen tey moom du ma may kenn mu wax ak moom ku dul man, muyu ma kenn mu wax ak moom ngir rek day bañ bu ñu waxee ak moom sàkku ci moom ndigal ci rey Abu Sufyaan, te moom fekk ne moo waxtaan ak moom ngir aar ko ba noppi daal loolu dina metti ci moom. Waaye bi Omar sonalee yonent bi ci sàkku ndigal ci rey ko, ma ne ko Omar defal ndànk, wóor na ma ni kii bu bokkoon ci waa Bani Adi ibnu Kaab lii ngay wax doo ko wax, maanaam bu doonoon sa mbokk mu la jege lii ngay wax doo ko wax. Omar ni ma yow Abbas defal ndànk, giñ naa ci Yàlla ni nga jébbalu, sëg jébbalu moo ma gënal jébbalu Xattaab mi ma jur, te du dara lu weesu xam naa ne sëg jébbalu moo gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jébbalu Xattaab, kon li ngay wax bu ko waxati. Nee na yonent bi ni ma Abbas demal ak moom ca sag rax la, boo xëyee nga indil ma ko. Nee na noonu laa àndeek Abu Sufyaan dellu. Ba ma xëyee ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko yonente bi gisee ni ko way xàkk, ni ko ay gore Abu Sufyaan, ndax nag jotul ci yow nga xam ne Yàlla rek ay buur. Nee na Abu Sufyaan ni ko jote naa la sama ndey ak sama baay, xawma ku la gën a lewet, xawma ku la gën a mën a jokk bokk, xawma ku la gën a tedd, waaye nag jort naa ne Yàlla bu fekkoon ne am na benn Yàlla bu ànd ak moom kon danañu jariñ dara, ndax ñun naka jëkk am nañ ay yàlla yu ñu daan jàpp, waaye ragal naan daal beneen yàlla warta mën a. Mu ne ko Abu Sufyaan, ndax wa àggul ci nga war a xam nag ni man mii yonent bi Yàlla laa. Abu Sufyaan ne ko jote naa la sama ndey ak sama baay, xawma ku la gën a lewet mbaa mu gën laa tedd mbaa mu gën laa mën a jokk bokk, waaye nag loolu yi nga wax moom Wax dëgg sama xel ba léegi nii rek jàppaguma dëgg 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 loolu nga wax, am na lu ci nekk daal lu bokkut ak loolu. Nee na Abbas ni ko tuskar ñal la, jëbbalul te seere ni Yàlla rek buur, Muhammad ab yonenteem la, jëkk ñu lay rey. Nee na mu daal di jëbbalu, daal di seere ni Yàlla rek buur, Muhammad ab yonenteem la. Waaye loolu day mel ni bu ñu ko xoolee sorewut ak jëbbalu ñàkk fexe dëgg dëgg daal. Ngëm gu tàbbi ci xolum nit ki mu gëm ko daal wuute na ak lii ñu gis ci njëbbalu Abu Sufyaan gi ci jamono bi, ak donte nag dem na ba mujj ngëm googu dugg ci xolam mu gëmit, njëlbeen gi moom nii rek la demee. Bi mu waxee loolu nag seere ni laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Abbas nee na ma wax yonente bi ni ko Abu Sufyaan ku bëgg ndam la, na nit ku bëgg ndam la, danga koy defal ab cër, danga koy jox dara. Nee na yonente bi ni ko waaw, kon li ma koy jox mooy ku dugg këram rek mucc mucc na. Loolu mooy man daxala daara Abi Sufyaan fa huwa amin. Ku dugg sa kër, sa këru bopp yi, tëj sa bunt ba tey mucc nga. Ku dugg ci biir jàkka ji it mucc nga. Ñetti muccukaay yi daal ñoo fi am ci Màkka, waaye ku dul kooku rek bakkanam mi ngi ci xottu nen. Noonu la arme bi jógee ci Maru Zahran, arme islam bi jógee ci fa ñuy wax Maru Zahran, te mooy fi ñu nekkoon, jëm Màkka nag léegi. Suba googu yi dëppoo suba talaata bañ xëyee tolloog 17 ci weer Ramadan ci atum 10 ci atum 8 ci gàddaay gi la yonente bi bàyyi ko ci Maru Zahran jëm Makka. Daal di digal Abbas ibnu Abdul Muttalib ni ko na nga téye Abu Sufyaan ci foofu yi ñuy romb ci xat-xatu xur wi, ci peggu doj wi nañ fi taxaw ba soldaar yëpp ñëpp armo bépp romb la mu gis leen moom Abu Sufyaan. Noonu la ko Abbas defee. Kabila gu romb ak drapeau. Abu Sufyaan laaj Abbas ne ko ñi ñana? Mu ne ko ñi de giir Bani Salim lañu. Mu ne waaw, ñan ñooy giir Bani Salim? Geneen giir ñëw, mu ne Abbas ñi ñana? Mu ne ko giir gi de giirug Musayna la. Mu ne giirug Musayna. Giir gu romb rek mu ne gay gii giir gana? Abbas ne ko giir sàngam. Mu ne giir sàngam. Ba ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rombe moo ko armoom yor drapeau bu vert, muhaajiroon yeeg lansaar yi nekk ci, ñu sol mbubbi koŋ ba lu dul seen laxul tànk wala seeni bët rek mënu koo xam. Mu ne subhanallah, Abbas ñi ñan nag? Mu ne ko kii nag mooy rasulullahi ànd ak muhaajiroon yi ak lansaar yi. Mu ne ñii de kenn amut ñoom kattan tey. Daa ne wallahi yow Abal Fadli, sa doomi mbokk mi am na nguur gu mag, nguuram gi rëy na. Abbas ne ko yaa Aba Sufyaan, innaha nubuwa, lii ak nubuwa la, bul waxate ak nguur. Mu ne waaw waaw, kon ak nubuwa, naam. Daa ne waaw, kon ak nubuwa. Raayab lansaar yi booba Saad ibn Ubaada moo ko yor. Bi mu rombee Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ni ko tey de xanaa bésu guerre la. Ni ko tey ji bis la boo xamante ne dañ ci daganal yi araamoon. Ni ko tey de bis la boo xamante ne Yàlla toroxal na ci Quraysh. Bi yonte bi demee ba tolloog Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ni ko yow yonente bi Yàlla bi, xanaa déggoo li Saad wax? Mu ne ko li Saad wax? Mu ne ko Saad nee na nangam ak nangam ak nangam. Yonente bi ni déedéet, tey bés bu ñuy màggale Kaaba gi la, waaye du bésu xotti orma. Tey bés la bopp Yàlla teral na ci Qurayshin, du bis bu mu toroxale Qurayshin. Daal di yónnee ci Saad jël drapeau bi mu waxoon, ndax drapeau bi mu yoroon. Kon Saad moo waxoon wax jooju, moo wax ni tey bésu guerre la, tey bés la bopp des nañ ci toroxal waa Qurayshin. Bi yonte bi déggee loolu ni déedéet, tey bésu jàmm la, bés la bopp danañ ci teral waa Qurayshin. Daal di nangu drapeau bi Saad yoroon ngir wax jooju mu wax, daal koy jox doomam ji ñuy wax Qays, ndax nangoowu ko ci moom, ndax ginnaaw jox na ko doomam rek lam ca gis mooy soppi na, waaye taxut nag mu génn ci la ma waxoon dëgg-dëgg, te mooy dénk gi mu ko dénkoon drapeau bi. Am na ñun nag bi mu ko nangoo ci moom léegi Zubayr la ko jox, waaye léegi ñu jëkk wax daal ñu bari ci lañ sukkandiku. Noonu La yonente bi doxee ba romb Abu Sufyaan, Abbas ne ko nag da ngay gaaw léegi dem ci sa waa kër ndax ñu mën a mucc. Abu Sufyaan daal dem ba tàbbi Màkka, daal di wax ca kaw ni yéen waa Quraysh, Muhammad ñëw na, andil na leen arme boo xam ne mënalu leen ko dara. Léegi nag ku dugg kër Abi Sufyaan mucc na. Soxnaam Hind bintu Utba dal di jóg jàpp ci ay mustaasam, daal koy wax wax ju ñaaw, daal di wax wax ju ñaaw ñaaw. Abu Sufyaan ne ko bu leen waru ci seen bopp, kii lii mu leen andil mënalu leen ko dara te mënu leen a aar seen bopp. Ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. Ñu ne ko jël na la Yàlla alak, sa kër lu mu nuy jariñ? Mun leen ku dugg kërug boppam tëj buntam it mucc na, ku dugg ci biir Kaaba gi mucc na. Bi mu waxee ñett yooyu nag nit ñi daal tasaaroo, ñi dugg ci seen kër, ñi dugg ci Kaaba gi, ñi def ay mbooloo tasaaroo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom wéy ba àgg ca fa ñuy wax Zitwa. Waaye ndeysaan bi muy dugg mi ngi jat bopp bi ba mu xaw a tegu ci kaw gileem gi mu waroon ngir toroxlul Yàlla. Bi mu gisee teraanga ji ko Yàlla teral, mu toroxlu ba kenn xawuta mën a seen boppam, ba kawarug sikkim bi sax day xaw a laal raxla gi mu waroon. Foofee la séddalee armo bi. Xaalid ibnul Walid mu def ko ci wetuk ndijoor gi, mu ànd ak girug Aslam ak Salim ak Gifaar ak Musayna ak Juhayna ak yeneen giri arab. Di ko yow na nga jaare Màkka ci wet gële. Ni ko nag ku la dogale ci waa Quraysh bu leen kenn dogale nag na ngeen leen faagaagal ba fekk ma ca Safa. Zubayr ibnul Awaam mu teg ko ci wetu càmmoñ ga, mu yoroon drapeau yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko yow na nga jaare Màkka ci kaw ci Kudaa, fa ñuy wax Kudaa. Ni ko boo demee ba xojoon nanga fa taxaw ba ma fekk la fa. Abu Ubayda ibnul Jarrah moo àndoon ak ñi dox ak seen tànk, yoruñ ay ngànnaay, suluñ ay mbubbi koŋ. Moom mu digal ko ni ko na nga dem ci digg xurwa yow ba ma fekk la fa. Noonu la armo bi ànde ak doole dugg biir Màkka. Noonu la Xaalid ibn Walid jógee ca suuf di daagu di dox ba dugg biir Màkka ba fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca Safa. Zubayru bi mu ñëwee dem na ba fa ñuy wax alxojoon, mu samp fa ab xubba toog fa ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko fa. Noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dal di ñëw dugg ci al masjidul haram, dal di koy setal ci xëram ya fa nekkoon. Yonente bi dal di jóg mook muhaajiroon yi ak lansaar yi, ñi nekk ci kanamam, ñi nekk ci ginnaawam, ñi wër ko ba mu tàbbi ci kaaba gi, dem dal di jublu al xajarul aswad, dal di koy fóon, dal di wër kaaba gi. Booba bi mu xoolee peggu kaaba gi lu mat 360 xiram ma nga fa woon. Mu fab xala gi mu yoroon di leen ko dëbb, di ko dëbb xiram yi di wax ne waxul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Dëgg ñëw na, ay caaxaan neen na, ndax ay caaxaan dafay neen rek. Qul jaa al xaqu wa ma yubdiu al baatilu wa ma yuid, di wax baat yooyu di leen ko dëbb ñuy rot di daanu benn par benn. Bi muy wër kaaba gi nag mi ngi wër war mi ngi waroon ci kaw gileem ak gileemam. Keroo armalut, dafa wër rek. Mu demee ba matal wër bi nag la woo Usmaan ibnu Talha jële ci moom caabi kaaba gi, daal di digle ñu ubbi kaaba gi, mu daal di dugg ci biir. Bam demee gis fa ay photo, gis na fa ñu photo Ibrahim ak Ismail, ñu mel ni ñuy carte. Moo ni cëm, yàlla na leen Yàlla alak, xam nañ ni moos lii mosuñ ko def.
Lii du seeni jëf. Daal di digle ni mboolem photo yi ñu fi photo nañ ko far bam set. Yonent bi daal di dugg ci biir Kaaba gi, tëj bunt bi, mook Usaama ak Bilaal, daal di dem wéeru ci miir bi jàkkaarloog bunt bi, daal di julli foofa ñaari rakka, daal di wéetal Yàlla, daal di ubbiwaat bunt bi. Booba Qurayshin ñi ngi fees dell wër jàkka ji ak seeni sàppe di xool ba xam lu yonent bi def ci ñoom, ndax gañe ne leen, ne woon na leen ku dugg ci almasjidul haram mucc nga. Ñoom ñëpp dugg nañ ci biir jàkka ji, dem wéeru nele di xaar ba xam bu génnee lu muy def ci ñoom. Yonent bi mu génnee daal ni laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu. Daal ni jëpp alal mbaa jëpp deret def naa ko ci sama ron ñaari ndëggu yi, ba mu des nag wattu kaaba gi ak naanu way aj yi, mooy lépp jéggale naa ko ba mu des ñaari mbir yooyu. Daal ni rayug njuumte ku ko def diye moo ca war, te mooy 100 gileem yoo xam ni mu ne rayug njuumte gu niru ak tay, ab yar aku yat, diye ju tar lañ cay joxe, te mooy 100 gileem yoo xam ne dina ci am 40 yoo xam ne dañoo ëmb. Daal di nag yéen waa Quraysh, li ma leen di xamal mooy Yàlla day dindil na leen caaxaani jaahil yi, dindi na ci yéen rëy rëylu gi jaahil daan rëy rëylu ci ay baay ak di ko ndamoo. Na ngeen xam ne nit ñëpp ci aadama lañu bàyyi ko, te aadama ci suuf la bàyyi ko. Daal di jàng aaya bi ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabiir. Mooy yéen nit ñi, Yàlla leen a bind ci góor ak jigéen, def leen ngeen di ay xeet ak giir ngir ngeen xamante, waaye ki gën a tedd fa Yàlla de mooy ki ci gën a ragal Yàlla. Daal ni leen yéen waa Quraysh, ana lu ngeen jàpp ni moom laay def ci yéen? Ñu ne ko xanaa lu baax rek, ndax yow mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax nga. Mu ne leen li ma leen di wax mooy la Yuusuf waxoon ay mbokkam, te mooy laa tasriba alaykum al yawma yaxfirullahu lakum, mooy yal leen Yàlla jégal lu ma leen yedd tey. Yonent bi noonu la toogee ci biir Kaaba gi, Ali ibn Abi Talib ñëw, te booba mi ngi yor caabi Kaaba gi, daal ni yow yonent bi Yàlla bi, dañoo bëgg nga booleel nu ñuy garde Kaaba gi ak di màndal way aj yi. Waaye bi mu waxee loolu, yonent bi ni cal ab diir, daal ni ana Usmaan ibn Talha, ñu wool ko ko, mu ne ko téyel say caabi yow Usmaan, daal koy jox caabi Kaaba gi. Am na ñoo xam ne dañoo wax ni leen wax ni leen téye leen ko mu sax ci yéen dakk, kenn du ko nangoo ci yéen ku dul ab tooñkat. Daal ni Usmaan, Yàlla wóolu na leen ci néegam bii, lépp lu ñëw ci lu baax doon lu lew ci ak lekk mën ngeen ko lekk, lu leen ci dikkal rek mën ngeen ko lekk, Yàlla yéen la ci wóolu. Noonu waxtu julli jot, yonent bi daal di digal Bilaal mu ngi yéeg ci kaw Kaaba gi daal di nodd. Abu Sufyaan ibnu Harb, Attaab ibnu Usayd, Haris ibnu Hisham, ñoom ñëpp ñu ngi toog ci Kaaba gi. Attaab moom daal di wax ni Usayd tey am na sens moom mi déggut lii, ndax bu ñëwoon gis kii yéeg ci kaw Kaaba gi di nodd jàmm bu ñuul bii de dana am lu ko naqari lool. Haris daal di man de gis naa ci Yàlla ne bu ma xamoon lii dëgg la dinaa ko topp. Abu Sufyaan man de du ma wax dara, ndax wóor na ma ne su ma waxee doj yi danañ ko leeral. Waaye bi yonente bi génnee fekk leen ñu toog, mun leen li ngeen doon wax xam naa ko.
Kenn ku ne mu wax la la nga wax. Xaaris ak Attaab daal di ni nashhadu annaka rasulullah, ni ko seere nañ yonent bi Yàlla nga, ndax lii ñoon biñ koy wax kenn dégg ko bët la ko wax. Noonu yonent bi daal di dem kër Ummu Haani bintu Abi Talib, daal di sangu julli 8 rakka ci néeg Ummu Haani boobu, mu doon waxtu yor yor. Moo tax ñu bari jàpp ni julli yor yor la, waaye fekk julli googu salaatul fatx lañ koy wooye. Ci biir loolu Ummu Haani fat ñaari goroom. Yonente bi waaw, yow Ummu Haani, ñi nga fat fat nañu leen. Te fekk booba Ali ibn Abi Talib leen bëggoon a rey. Moom soxna si mu tëj bunt bi. Bi mu waxee loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonente bi ni ko fat nañu ñi nga fat, noonu lañ ñooñu mucce. Waaye nag am na ci ñoo xam ne yonente bi dafa neenal seeni deret, ndax dañoo bokk ci ñi dàqoon a tooñ ci waa Quraysh, ni 9 nit ñoo xam ne dafa digle ne nañu leen rey, ak doonte ci ron réseau yi Kaaba gi lañ nekk sax nañu leen rey. Te mooy Abdul Uzza ibnu Xatal, Abdullahi ibnu Abi Sarh, Akrama ibnu Abi Jahl, Alxaaris ibnu Nufayl ibnu Wahb, Maqis ibnu Sababa, Habbar ibnu Aswad, Qaynataan ak ñeneen ñaari jëbër yoo xam ni Ibnu Xatal moo leen moom, dañ ko daan woyal. Te woy yañ ko daan woyal yépp nag mooy di ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ku ñuy wax Sarra, moom itam ab jëbër la ci waa Bani Abdul Muttalib, moom lañ fekkoon mu yor bataaxelu Xaatib ibnu Abi Balta'a, kooku dañ ko reyale. Waaye Ibnu Abi Sarh moom Usmaan daf ko indi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal koy tinal ba aaral ko deretam, mu jébbalu, ñu nangul ko ak jébbalam. Fekk lu jiitu loolu dafa jébbalu woon, murtatoon, ñëwaat Makka. Akrama ibnu Abi Jahlin moom itam dafa daw dem Yaman. Soxnaam moo ko sàkkul ak njéggal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi jéggal ko, soxna sa topp ko ba indiwaat ko mu jébbalu jébbal gu rafet. Ibnu Xatal moom dafa dem jàpp ci ridoy Kaaba gi, am ku ñëw wax ko yonente bi ni ko ma nga dem wéeru ci ridoy Kaaba gi, yonente bi ni ko rey ko, mu rey ko. Maqiis ibnu Sababa moom Numayla ibnu Abdillah moo ko rey, ndax Maqiis moom yi dafa jébbalu woon jëkk loolu, daal di rayoon kenn ci lamsaar yi, daal di murtad demaat ci yéefar yi. Xaaris moom bari woon lu muy lor yonente bi ci Màkka la, moo tax Aliyu moo ko rey. Habaar ibnu Aswad moom mooy kii gàllankooroon doomi yonente bi ñuy wax Zeynab ba mu bëggee gàddaay, da ko dogale ba mas ko ba mu daanu ci aw doj, ba mbéemur ma mu ëmboon dafa yàqu. Xubaar daal di daw ci bis boobu. Ay ginnaaw bi dafa jëbbalu ak njëbbalam rafet. Ñaari jëbër yi, kenn ki rey nañ ko, ka ca des dañ ko sàkkul ak njëggal, bañ ko jéggalee mu jëbbalu comme sarra te it noonu lañ ko sàkkulee ak njëggal, ñu jéggal ko moom itam mu jëbbalu. Safwaan nag bokkul, Ibnu Umayya moom bokkul ci ñi yonente bi nee na loon seeni deret, waaye li mu doon bokk ci kilifay Quraysh yi nga xam ne ragal nañ, dem na ba tiit ci boppam, dafa daal di daw. Umayr ibn Wahb al-Jumahi yi sàkkul ko ak njëgal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi jégal ko, daal koy jox kaala gi mu duggee woon Màkka, mu la ko jox ni ko boo demee woon ko ni ko jégal naa ko. Umayr def ko, booba mi ngi jóge Jidda bëggoon a dem Yaman, mu delloosi ko. Léegi bi mu ñëwee ci yonente bi, moom moo wax yonente bi ne ko nag ma may ma seet 2 weer. Yonente bi ne ko may naa la nga seet 4 weer. Ginnaaw bi Safwaan dafa mujj jébbalu.
Fekk soxnaam jëblu woon na jëkk ko, yonente bi saxal leen ci seen dencante ko ñu continue. Am na ku ñuy wax Fudaala. Fudaala moom dafa doonoon ku ñeme. Bi yonente bi dee wër Kaaba gi mu ñëw ngir bëggoon ko rey, waaye yonente bi wax ko li nekk ci xelam, moom itam mu dal di jëbblu. Noonu la fatxu Makka deme. Yonente bi bisu ñaareel bi ginnaaw bu mu ubbee Kaaba gi def na fa ab xutba, sant Yàlla, tagg ko, dal di wax ne yéen nit ñi, Yàlla day araamal na Makka bés ba mu bindee asamaan ak suuf la ko araamaloon. Ngeen xam ni araam na ci araamaluk Yàlla ba bis penc yi taxaw. Dëgganut ci kenn ku gëm Yàlla gëm bis penc mu di fi tuur deret wala mu di fi dagg ak garab. Ku ñëwati bëgg koo woyafal ngir ni yonent bi duggoon na fi xeex fi, na ngeen ko xamal ni ko Yàlla moo digal ab yonenteem te digal la te digalu leen ko yéen. Yàlla ci boppam moo ma ko daganalal wenn waxtu ci benn bëccëg, waaye dafa delluwaat araam na mu araame woon ca démb sa. Lii ma leen wax nag, ku ko dégg na ko jotal ka déggut, ka fi ki ko fekke na ko jot li ka ko fekkewut. Noonu lansaar yi nag dañoo amoon tiitaange ci ni bi yonente bi fatxoo Makka mën naa am mu des fi. Moo tax bi fatxu gi jeexee dañ gis lépp nekk ci loxoom, te mooy ab dëkkam di am réewam te fa la juddoo. Lansaar yi dañoo waxante ci seen biir ni waaw, defewu leen ni yonente bi nag bi mu ñëwee fii ba ubbi suufam si ak dëkkam bi du fi taxaw, du fi toogaat nag. Booba yonente bi ma nga ca kaw Safa yëkkati ñaar loxoom di ñaan. Ba mu ñaanee ba noppi ni leen lu ngeen wax, ñu ko waxuñ dara, waaye mu sonal leen bañ wax ko lañ wax. Mu ni leen Yàlla tere sama dund seenub dund la, sama dee it seenub dee la. Mooy su may dund maa ngi fi yéen, su may dee it maa ngi fi yéen. Noonu la yonente bi ubbee Makka. Waa Makka it xam xel ni genn mucc amut gudul bokk ci diini islam topp ci ginnaaw yonente bi. Loolu moo waral ñoom ñëpp ñu wàcc si, dal di dajaloo ngir jaayante ak moom. Yonente bi dal di toog ca kaw Safa di jaayante ak nit ñi. Umar ibnul Xataab nekk ci suufu Safa di jël jaayante gi moom itam. Ñu jaayante gi yonente bi ci dégg ndigalam ak topp ndigalam ci luñ mën. Wax nañ ni bi yonente bi jëlee, am na ci riwaayaat yi ñu wax ne bi yonente bi jëlee jaayante góor ñi ba noppi la tàmbali di jaayante ak jigéen ñi, boobu mi ngi ci kaw Safa. Umar toog ci suuf di jaayante moom itam ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñuy jaayante ak moom ci ndigalu yonente bi, mu di leen jottali li yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax. Wax nañ ne Hind bintu Utba mi doonoon soxna Abi Sufyaan dafa maska wu ñëw ngir ragal yonente bi xam ko, xàmmee ko ngir lam defoon Sayyiduna Hamza, ndax moo ko reylu woon, xotti biir ba génnee res wa, yey ko, buusu ko. Nee na bi mu ñëwee moom dafa maska wu, yonente bi ni jigéen ñi, yéen nag maa ngi jaayanteeg yéen ci ngeen bañ a bokkaale teg Yàlla, bañ koo boolee teg dara. Yonente bi daal ni te du ngeen sàcc. Ba mu ne du ngeen sàcc, jaayanteeg man ci bañ a sàcc, Hind moomu daal di tontu ni ko Abu Sufyaan nag day ko nay, ba tax na damay jël ci alalam loo xam ne ak njabootam képp ci laa koy delloo. Abu Sufyaan daal di koy tontu ni ko loo ci jël rek lew na la. Yonente bi daal di ree, xam ni kii Hind la, daal ni ko kon yow a Hind? Hind ni ko waaw, waaye nag dama bëgg nga jégal ma la jàlloon yow yonente bi Yàlla bi, yàlla na la Yàlla jégal. Yonente bi daal ci teg ni wala yas nii na, te it dañuy jaayanteeg man ci njaaloo duñu ko def. Hind ni ko Ndax as gor su jigéen, as gor dana njaaloo? Moom loolu la laaj. Yonent bi teg ci wala yaqtulna awlaadahunna, te it duñu rey seen doom. Hind ne ko nun sunuy doom dañu leen a yaroon ñu di gone yu tuuti, yéen ngeen rey leen ci biñ màggee, yéen a gën a xam la ngeen def. Fekk doomam ji ñuy wax Hanzala ibnu Abi Sufyaan ñu ngi ko reyoon ci Badar. Bi mu waxee loolu ne sunuy doom da ñun ñoo leen yaroon ba ñuy doon gone yu tuuti, bañ doonee ay mag ngeen rey leen, kon yéen a nu gën a xam. Bi mu waxee loolu yonente bi Omar dafa ree ba jaaxaan, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di muñ. Mu teg ca ne wala yaatina bi buhtaani, waaye aw duur it duñ ko fi andi, loolu dañ di jaayante bañ ko fi andi. Hind daal ni buhtaan mbir mu ñaaw la, li nga nuy digal daal lépp lu baax la, jikko yu rafet la. Yonente bi teg ci ni te it duñu la moy ci lépp lu baax loo leen di digal, duñu la ci moy. Hind ni ko jotaay bii bi ñu fiy toog fi ngir mooy sa ndigal andiwunu fi. Ba bi mu delloo dafa daal di tàmbalee dammute ay xiramam, di wax ni dañoo nekkoon ci ak woru ndekete, waaye lii dara wéru ci. Wax nañ ni ginnaaw bi Hind moom yi dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko yow yonente bi Yàlla bi, tey de kaw suuf gisuma fi ku ma la gënal. Ni ko gisuma yenn waa kër yu ma gënal sa waa kër tey ji. Ni ko giñ naa ci Yàlla, yow yonent bi Yàlla bi, ni Abu Sufyaan dafa doon ku mën a téye alal. Li ma lay laaj nag mooy ndax danaa am bàkkaar ci jël gi may jël dara ci alalam di ko lel, di ko jox ak njabootam? Yonent bi ni ko déedéet, loolu aw yiw rek la. Gannaaw jigéen ji li muy jël ci alali borom këram te fekk borom kër bi daal doon ko mën a téye ba du joxe dara, ginnaaw la mu ciy jël da koy jël ngir jox ko njaboot gi, loolee dara du la ci fekk. Noonu la yonent bi jaayante ak jigéen ñi, daal di des Màkka lu mat 19 fan di yeesal màndarga lislaam yi, di won nit ñi ak njub ak ragal Yàlla. Ci jamono yooyu ci la digal Abu Usayd al-Xusaa'i mu dem yeesali kenoy xaram bi, mu dal di tàmbali yónni lenn ci ay soldaar ngir ñuy woote ji ci islam ak di damm xiram yi. Mu yebal par mbooloo ñuy dem di dajji xiram yi nga xamante ne dafa nekkoon ci peggu Makka yépp. Noonu la yeble ñu dammte ko. Am ku woote ca kaw ci biir Makka daal ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yadahu fi baytihi sanaman illa kasarahu. Yonente bi digle na ni képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc, bu mu bàyyi mukk ci néegam, bu mu bàyyi mukk ci këram ab xëram te dëmm ko. Noonu bi yonente bi ne tekk nag, ginnaaw bu mu ubbee Kaaba gi ba noppi, ubbee Makka ba noppi, la yebal Xaalid ibn Walid mu dem ca Uzza mabbi ko. Te Uzza, xëram boobu ñuy wax Uzza, mi ngi nekkoon ci fa ñuy wax Naxla. Waa Quraysin moo doon seen xërëm bi gën a mag ci xërëm yi ñu daan jaam, ak mbooleem waa Bani Kinaana. Xërëm boobu moo doon seen xërëm, mooy xërëm bi gënoon a mag ci xërëm yi. Ña ko daan aar mooy Bani Shaybaan. Xaalid ibn Walid dal di ànd ak 30 nit ñu war dem ba àgg fa, dal di koy màbbu. Bi mu dellu see, yonente bi laaj ko ne ko ndax gis nga dara? Ni ko déedéet. Ni ko kon màbboo ko, demal nga màbbi ko. Xaalid dellu mer lool, daal di génne jaaseem. Waaye ba mu fa àggee ak mer génne jaase ji, la am jigéen ju ñuul kukk def yaramu nen génn, def yaramu nen ak bopp nen, génn ci xëram bi. Ki nga xam ne moo doon wattukat bi di yooxu, waaye Xaalid daf ko topp, daal di koy dóor jaasi ji, xar ko ñaari gal, daal di dellu si ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko lam def.
Yonente bi ne ko kookee mooy Xuzza. Léegi nag naagu na xam ne kenn dootu ko jaamooti fii ci seen réew mi ba faw. Noonu mu yabal Amr ibn al-As mu dem ca xiram ba ñuy wax Suwa ngir màbb ko. Moom itam ab xiram la woon bopp waa Bani Xuzayl ñoo ko moom, waa Xuzayl ñoo ko moom. Ñu nekkoon ca fa ñuy wax ar-Rihaat. Rihaat mi ngi sore Màkk 150 kilomètre ci penku wetu càmmoñ ci penku Màkk. Bam fa àggee moom Amr, ka ko doon aar ni ko loo bëgg? Mu ne ko yonente bi mu ma digal mu màbb ko. Mu ne ko loolu mënoo ko. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dañ koy, mu ne ko dañ koy aar. Mu ne ko lee yow ba léegi yaa ngi ci ay caaxaan kon. Ni ko lii déggul gisul nga naan mooy aar boppam. Daal di koy jege, daal di koy dammute, daal di digal ñim àndaloon ñu damm, ñu màbbu ki fañ ko dencoon, maanaam tabax bañ ko tabaxaloon ñu màbbu ko. Waaye bañ ko tojee fekkuñ fa dara. Mu ne ko waaw. Mu wax ka ko doon aar, ka ko doon wattu naa ko léegi mënoo koo toj ndax lii am na kaaraange ji koy aar. Mu ne ko léegi nag biñ ginnaaw bañ ko màbbee loo gis? Mu ne ko jébbalu naa, jox naa sama bopp Yàlla. Ci weer woowu ci la yonente bi yabale Saad ibnu Zayd al Ashhali boole ko 20 faris ñu jëm ca Manaat. Manaata ab xiram la, ci xiram yu mag yi la bokk. Moom waa Aws ak Xasraj ak Xassaan ak ñeneen ñoo ko daan jàmm. Ba fa Saad àggee moom itam gardekat bi ni ko loo bëgg? Mu ne ko Manaata laa bëgg màbbu. Mu ne ko yaa ngoog yaag moom. Saad daal di ñëw, am jigéen ju ci génn ci biir moom itam def yaramu nen ak bopp nen naan yaa wayle yaa wayle yaa wayle. Mu daal di koy dóor. Waaye wa gardekat bi daal di wax Manaata ni ko jëlal jëlal yat wi, jëlal yat wi. Waaye Saad daal di koy dóor, daal di koy rey, dem ca xiram ba daal di koy màbbu dammute ko. Moom itam foofa biir ga fekkuñ fi dara. Bi Xaalid ibnul Walid jógee ca Xuzza ginnaaw bu mu ko màbbee, yonente bi yabal na ko ci weeru Saabaan ci atum 8 ci gàddaay gi ba tey ci Bani Jusayma, mu di leen woo ci islam, waaye nag yabalu ko fa ngir mu xeex ak ñoom. Noonu la génne moom Xaalid ànd ak 350 nit ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ak Bani Salim, ak ci ñoom woo leen ci islam. Waaye baatub aslam naa képp mënuñu ko wax, saba naa lañ doon wax, saba naa. Xaalid di leen rey, di leen jàpp. Léegi ba kenn ku ne ci ñoom àndaloon mu jox ko benn prisonnier. Benn bis mu digle ni kenn ku ne prisonnier bi ma la joxoon na nga ko rey. Ibnu Omar ak ñim àndaloon ñoom bañ a rey prisonnier yooyu, ba ñëw ci intervention wax ko li leen Xaalid digal ak bañ giñ bañ. Yonente bi daal di yëkkati ñaari loxoom jëm ci kaw asamaan, daal ne allahumma inni abra'u ilayka mimma sanaa Xaalid. Yàlla maa ngi lay seereel ne dañ naa ci lii Xaalid ibn Walid def, ndax rey la wu ko koon, dañ koon demal nga woleen ci islam rek, mu dem far rey leen rey gu métti métti. Yonente bi loolu daf ko jéggalu Yàlla. Banu Salim nag ñoom dañoo rey seeni prisonniers yi leen Xaalid dénkoon te digal leen ñu rey ko, waaye muhaajiroon ak lansaar ñoom kenn reyu ci ñoom leen dénkoon. Noonu la yonente bi yabalee Ali mu dem jot ñañ ca rey ak ña ca dem. Fekk diggante Xaalid ak Abdurahman ibn Awf dafa amoon ay wax. Bi ay coow amee seen diggante ba yonente bi dégg ko, daal ni Xaalid defal ndànk yow Xaalid, bàyyil sama saxaaba yi, ndax na nga xam ne Uhud, doju Uhud bu fekkoon ne or la nga dépensé ko ci yoonu Yàlla, doo mën a jot mukk xëyum kenn ci samay saxaaba mbaa am ngontam. Kon saxaaba yi bëgg nañu lool Ku ci tey di ci wax loo xam, ndax ginnaaw Xaalid ibn Walid la yonent bi doon waxal ni ko doju Uhud bu doonoon or nga dépensé ko it du tax nga jot xëyum kenn ci ñoom mbaa am ngontam. Kon ñooñu seen cër rëy na. Kon loolu mooy fatxu Makka, loolu mooy fatxu gi gën a mage, mooy fatxu gi jeexal xërëm, mooy fatxu gi nga xam ni jasiratul arab ci la selle, ñoom ñëpp ñu walbatiku ci diini Yàlla. Mooy fatxu gi dox diggante islam buñ daan bu ndoxatal ak islam bu am liberté di doxal ni mu ko bëggee. Mooy fatxu bi nga xam ni moo yëkkati islam, daaneel xërëm. Te sulhul Hudaybiya moo doon muqaddima bi, mooy li nga xamante ni ci lañ jaare pour fatxu gi mën am. Fatxu googu yi amee ci la kóolute amee ci diggante nit ñi ba kenn ku ne wóolu sa moroom. Ña doon nëbb ci biir Màkka doonoon ay jullit te sañuñu ko woon a feeñal it, ginnaaw ba fatxu gi amee lañ mën a feeñ fis fàng leeral seen diine. Fatxu googu ginnaaw bu mu amee, mbooloo mu bare bare ci lañ jaare pour dugg ci islam. Ba ginnaaw bi mbooleem xare yi amaat ginnaaw fatxu Màkka boobu daanaka du weesu 3000 nit, ndax ñi ëpp jasiiratul arab dugg nañ, te bi ñuy dem ca fatxu googu matoon nañ 10,000 nit. Moo tax fatxu Makka googu ci la bëti nit ñi ubbikoo nag ci xam lan mooy diine islam. Rido yi muuroon islam yëpp it ci la murikoo. Ci fatxu googu ci la jullit yi amee taxawaay ci wàllu politique, seen taxawaay ci seen wàllu diine, yaatal ko ci jasiratul arab ci guddaay ak yaatuwaay lépp. Politique bu islam ak diine islam moo fi dox. Kilifteefu diine ak kilifteefu àddina gépp wëlbati ko dugg ci loxoy jullit yi ci sababu fatxu googi, ubbiteg Màkka googu. Kon ginnaaw bu fatxu gi jàllee, am na beneen jamono bu sosu ak beneen dundin bu sosu ci jullit yi bu bokkut ak nañu daan dunde bu jëkk. Moo tax daanaka gannaaw ba mu jàllee, giiri arab yépp dañoo maase def ay mbooloo di ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ay délégation di dugg si ci diine islam, di jël wooteeb islam boobu di ko yóbbu ci monde bi. Loolu dox na lu mat 2 at yoo xam ni dañuy dugg si ak doole. Kon maraaxil yi ñu jëm ci lañuy waxtaane bi doxaat ci ginnaaw fatxu Makka ci ay xare yu ndaw ndawaan ak i xesawaat ak i saraya yu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yabal. Bu jàllee nag ñu waxtaane mujjug Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jikkoom ak li ci jullit yi mën a jànge. Kon ñu taxaw foofu ba yeneen jëmi jamono. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci chaîne bi, da ngay abonné, activé cloche notification bi. Soo defee vidéo bu mu dugal, YouTube yëgal la dugal vidéo. Te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko, ndax Yonent bi nee na ki def lu baax ak kay tegtale ñooy bokk ak fay.